Jërë ngeen jëf, mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yi, mbokku amateurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñëwaat fii Jàmbaar Wrestling Académique, fekk fi kenn ci mbër yi nga xamante ne ci mbëru écurie la, muy Franc. Jóge nag ci combat wala boog ci ay combat, def 13 combat, 13 victoire. Bu baag léegi nag coow li bari na, kan la Franc war a bëreel? Am na ay nit yoo xamante ne nee nañ Franc du bëre ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw, parce que communication bi la war a xoolaat. Démb mbër bëri na daan Doudou Sané, ni Franc la bëgg a bëreel. Serigne Ndiaye poñe na la fi arène nationale. Eumeu Sène ñi nga xamante ne nag moom mooy mentoru Doudou Sané, nee na 10 combats yow ak Doudou Sané ki dund lay teg. Loolu yëpp bëgg naa ñu waxtaan ci ak sa diggante ak Ama Baldé, mais dama lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu waxtaanee ko. Jiili, bëgg naa la, champion.
Lamine, maa ngi lay fay. Xam nga, di nuyu mbokk internet Lutte TV ak Jàmbaar aussi, di nuyu monde entier aussi tamit, di nuyu Sénégal bi ñu nekk, di nuyu waa diaspora bi yëpp. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, sant Yesu Christa ak Maman Marie, di ñaanal suma papa fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak bépp papa ak képp ku génn àdduna rek, fi nga tëdd Yàlla na la Yàlla yërëm te jéggal la. Di ñaanal suma yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, may ko gudd fan ak wér. Di ñaanal aussi tamit ñi ne prison yi, Yàlla na leen suñu borom génnee, ñi nekk hôpital, Yàlla may leen wér, may leen jàmm ba ñu génn ci hôpital yi. Ñi nga xam ne tamit ñu ngi ci liggéey bi, waaw, ci naqar bi aussi, Yàlla xam ma defal leen jàmm tamit. Waaw, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw Lamine, di déglu say question pour ñu waxtaan, vraiment di amaat fierté ak mbégte di jàkkaarloo ak yéen. Yéen ci làmb ngeen nekk, di ci daj coono bu doy war. Tey nit moo tax tey yéen dañ leen di encourager aussi tamit vraiment. Ay maanaam doo saay boo leen fekkee sax lu yàqu di ngeen ko defar. Franchement man damay am plaisir pour toog ak yow, yaa ak sa nawle bi jiili, di leen bégg bu baax, di leen ziar. Jaajëf.
Mais Franc amul combat, mais chaque jour mu ngi ci entraînement yi. Ñëw nañ fi fekk la fi 16 heures et quelque, presque 17 heures moins, Franc mi ngi ci entraînement yi, def physique bu méttee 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 méttee. Franc, gars yi dañu juboo ak yow ba jox la avance nga téye, wala nu mu demee noonu? Maanaam lii mooy sa bureau, mënoo xëy te ñëwoo ci.
Waaw Lamine, comme ni nga ko waxee rek, lii mooy suñu bureau. Su ma xëyee fii laay ñëw ak Papisco, moo mooy ñii nga doon gis ni quoi, team bi ñoom fii laay ñëw si ñoom 5 heures physique quoi. Xam nga, di leen nuyu bu baax a baax, Papisco muy nit ku baax, xam nga, di ko nuyu moo gaayam yi fi nekk yëpp. Aussi tamit di nuyu waa écurie bi, mooy écurie Jàmbaar, ku ci mel ni suñu coach Suko ak Lato, Père Ndiougo, Grand Ibou, ñoom Papa Sow, xam nga, staff technique bi ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp, bu ñu limee dañuy jum. Aussi tam suñu président écurie ñu koy nuyu bu baax a baax. Parce que Lamine, ñun ku ñu fekk fii rek, fii nga ñu war a fekk, parce que ñun xamuñu dara lu dul lii, sport la ñuy def. Moo tax su may wax en manière générale damay wax ci sport, ndax man loolu lañ ma tàggee, loolu laa xam quoi. Waaye du ma wax.
Maanaam da nga gëm ne daal lépp looy am ci làmb rek, wala lépp lu mbër war a am ci làmb rek, fii moo ko mën a may terrain.
Waaw, rawatina même pas mbër sax, maanaam doomu aadama lépp lu mu war am rek, liggéey moo la koy may. Pour man loolu laa gëm quoi, sama objectif liggéey la. Dama jàpp ni boo liggéey da ngay am, boo liggéeyul doo am. Waaw, moo tax moom chaque jour damay ñëw, même ñi nekk si kër yi sax, bu ñu xëyee dañuy dem seen bureau yi dem liggéey pour mën a am lu ñu yóbbu seen kër yi.
Règlement intérieur bi moom moo leen obligé ngeen di ñëw di lundi au vendredi, wala yow yaa am say objectif rek bëgg koo atteindre moo tax nga ci nekk sax?
Non, règlement intérieur bi tamit noonu la, mais tamit nit ku ne da ngay am gëm-gëm balaa nit di ñëw. Yow tey day am loo xam ne bu day nekk ci yow, maanaam man dafa am loo xam ne man dama sama bopp la ne balaa Lamine di ñëw, man dama jàpp bu ma gisee ni damay dem, bu ma gisul ni damay dem. Man dépp ba may door, man képp ku ma xam, man noonu laay dundee. Le reste nag damay jël leneen li ma jël ko teg ko si loxo suñu borom, ndax nag nit doomu aadama la te dañuy ñaan ci Yàlla, te Yàlla mooy maye te mooy xañe. Mais lépp loo xam ne muy wàllu sport bi, liggéey bi, dama koy def, muy entraînement heure matin bu jotee ma dem, soir bi bu ñëwee ma ñëw fii, parce que aw ma dara lu loolu. Dama doon li ma doon def yëpp dama ko bàyyi, parce que aussi tam ma am ci benn soutien bu ngand, muy suma famille, sumay frère, sumay sœur, xam nga, même ba sama yaay sax. Lamine, des fois heure bi heure entraînement jot day ñëw fëgg ma, même heure bi jot na, xam nga. Comme boog loolu sant Yàlla la. Waaw. Rawatina tamit sama dëkkandoo yi nga xam ne ñoom laa dëkkal. Tey ku ma romb rek am na benn mot boo jël yëkkati ko pour ne ma Franc defal ñu góorgóorlu. Des fois ñoo xam ne sax dëkkoo leen, xamoo leen, ñooy ñëw di la encourager. Comme boog man dara waruma lu dul liggéey ba dee. Mooy suma benn coach bu ba ma nekkee États-Unis, lu ma doon wax, mu ne ma comme jigéen ñi ñoom ñooy entraîné di rey seen bopp, comme ñun dañoo war a dee, ñun ay góor la, ñoo war a rey suñu bopp waaye.
Séance bu intense laa fi fekk lundi bi, moo waral loolu wala d'habitude chaque jour ni nii lay demee fii jàmm?
Waaw, coach baa ngi ne man ay caméra tàqul rek Lamine mooy bëgg lu ma wax wala lu ma wane yooyu noonu. Non.
Parce que 1h30 ba saf saf.
Waaw, coach baa ngi ne boo neex nga laaj ko Papisco, moom séance moom lay dugg tey. Xam nga mbër yaa ngi di entraîné écurie bi, ñoom 18 heures yi ñëw, kii day teel a 5 heures fi la koy fekk. Bu ñëwee rek mu démarrer liggéey bi.
Chaque lundi wala?
Non, chaque jour, semaine bi yëpp. Semaine bi yëpp.
Loolu am na solo, mais Franc buy demee noonu, xam naa waxaale bi moo sori moo tax wala ba léegi jubóo ak kenn.
Non, même bu ñu jubóoyee, bu ñàkk jubóo yooyu yëpp, man sport la, da ngay ñëw tàngal sa yaram, da ngay liggéey. Man ci nii laa dëkk, waaw.
Mais fu gars yi toll laa, waxaale bi fan la toll?
Waaw, actuel moom ñu ngi am ay proposition, xam nga, mais peut-être dañoo déggoogul, comprendre nga? Loolu noonu laa mën a waxee quoi. Ñu ngi am ay proposition, mais dañoo déggoogul tamit quoi, waaw.
Ñaata promoteur ñoo la woo proposé le combat? Ak yan adversaire lañ la proposé?
Waaw, am na ñaari promoteur yu ñu woo. Bugguma nag di jàll ci kii bi quoi, waaw, ci adversaire bi, mais ñaari promoteur woo nañu, bëgg suñu combat. Comprendre nga? Xëy na nag taxawagul, xaw ma ci ñoom la, xaw ma ci ñoom, comprendre nga? Xaw ma ci staff bi la tamit aussi, parce que sama waxuñu ma ak man, sama staff la ñuy waxal. Man nag lii laa ci am nii, entraînement, après ñoom ñoo ma yéen yooyu noonu.
Kan la ñuy waxal ci staff?
Ñu ngi wax ak suñu président écurie ak sama manager. Waaw, ñoom ñoo yor kii. Xëy na bu après boo demee nga laaj leen.
Gaston Production woo nañ la?
Waaw, ñoom la ak Alburax, ñoom la woon quoi, ñoom ñaar, pour te dire, pour dire vrai, waaw.
Mais adversaire yi ñu la proposé intéressé na la wala am nga yeneen yoo bëgg?
Waaw, intéressé na ma, ndax man liggéey moo ma tax a jóg, damay liggéey, ah, dama toll ci liggéey, waaw, damay liggéey rek, waaw.
Alburax Ama Baldé lañ ko proposé ji nii. Waaw, Alburax Ama lañ ko proposé, loolu for nañ ko ci weewu bëy. Combat bi nee nañ nag ci yow la bloqué, parce que même jour naan su lam bind na ko tey.
Waaw, ok, léegi xam nga man moom mooy li ma la wax rek, entraînement lañ ma sas, loolu staff bee ko yor. Xëy na tey boo demee nga laaj leen, ñoom dinañ lay indil ay lu gën a leer que sax man li may wax, ndax man fii lañ ma sant ci terrain bi fii nii.
Mais blocage bi sa combat ak Ama Baldé, est-ce que war na mën a demee noonu?
Non, su ma la waxee dara doo ma gëm de. Ñoom ci ñoom la des, su ñoom ci ñoom la des su mu toll nii. Sama staff ñoom ñooy waxtaan, ñoom ñooy waxtaan. Léegi bu ñu waxtaan, bu ñu mënee jubóo, jubóo nañu, après liggéey bi day gën a kii rek, law rek.
Lamine, dama ko ñëw jël si fii. Mu ne sa combat ak Ama Baldé, ma ne ko Ama Baldé laaj na la. Franc ne ma Ama Baldé jàmbaar la, góor la, borom fit la, waaye combat boobu bu ñu ma ci fayee 5 dërëm ma bëre ak moom. Ñu proposé ko, waaw, mais ñu proposé ko combat bi taxawee ci yow.
Xam nga man jili tey am na loo xam ne daa am ñoo xam ñoo ko moom ci yow. Tey surtout ma nekk xale, jox ay kilifa sama bopp. Est ma dégg? Du ma dem naan damay ay naka sudul noonu wala may def wala ñu war ma ginnaaw may def comme boobaa dañu naan kii dafa foo. Am na ñu yor loolu, boo demee nga waxtaan ak ñoom, ñoom dinañ la kii quoi, gën a leeral la.
Alburax Ama Baldé lañu maintenir wala Balla Gaye 2 lañ?
Non, je ne sais pas. Boo li man yi nga bi ngay wax nii sax fu mu toll kii waatuma ko léegi. Yow demal manager bi, xam nga ko, n'est-ce pas? Waaw, demal nga xam moom dina la si Waaw, ça c'est vrai, mais moom dina la xam lañ ma sant, li lañ ma sant liggéey moom laay def, ci laay xëy, ci laay gon.
Xam ma Demba, ma Demba gën naa xam boppam.
Mais ñoom après dinañ la gën a leeral, ñoom ñoo xam, ñoom wàllum signé bi yooyu noonu yëpp, wàllu waxtaan bi ñoom ñoo ko yor.
Bu njëkk Franc buy waxaat ak mbër daaw ko raay raayal, mais mu mel ni fi mu toll nii mu ngi dégg ay proposition, ñu gis beneen communication. Franc dañ lay wax ni na nga wàññi communication bi, di leen raay raayal ba ñu jël avance bi, wala yow yaa fas yéene communiquer nii?
Non jili, dama fi génnoon am benn interview ma def Sénégal njaay yëpp wax ci Franc lii, Franc lee. Dama waxoon dootuma ci waxati, yaa ma dégg? Dama waxoon dootuma ci waxati, mais pour te dire vrai, dama leen bëgg a xamal ñun sport la ñu xam, sport la ñuy def. Damay dégg ñu naan ay Franc waru waxee nii rek dafa nii. Pourtant mbër génne na fi pusale, mbër saaga na fi, mbër wax na loo xam ne war. Man li ma wax du dara ci li ma wax, seulement ci sport laa ko yemale. Mbër daf fi wax, wax fi, wax fi ba wax fi loo xam ne ñëpp ay yéemu, ñëpp ay jàpp seen gémmiñ yi, ñëpp ay xeeb mbër yi sax, comprendre nga? Mais man waxuma fi wax bu n'importe qui, wax bu garaaw. Lépp lu may wax dama koy yemale ci tempo ak ci sport, parce que bu ñu may wax loolu lañ may wax, wax ko, comprendre nga? Ci loolu lañ ma tënk te ci loolu laa yem.
Kon communication bi daal, yow moom amoo ci benn regret wala say mbokk ak sa staff amuñu dara luñ la ci xool?
Non, aw ma ci regret, parce que xam naa ni waxuma loo xam ne lu débordé la, te su ma waxoon lu débordé sax nit yi dinañ ma woo wax ak man.
Mais sa staff daal amuñu dara luñ
Non, amuñu dara luñ ci wax parce que ñoom dañ ma wax loo ma wax si loolu la rek waaw.
Dinañ ñëwaat sax ci wax waxante yooyu noonu, mais am na loo waxoon Ama Baldé 30 secondes boobu ci jiili nga ko waxee woon, loolu yaa ngi ci ba léegi.
Waaw, dañ ma laaj ki moo ñëw wax ma keroog Fadam laaj ma ne ma sa diggante ak Ama Baldé, ma ne ko 30 secondes, mu ne ma sa diggante ak Balla Gaye 2, ma ne ko 20 secondes, mu ne ma sa diggante ak Eumeu Sène, ma ne ko 10 secondes, maa ko wax.
Lan moo tax Ama 30, Balla 20, Eumeu 10?
Waaw, ñëw ñëpp ci temps boobu laay su ma tey bu affaire yi ci demee ba lépp yell ba lépp yem, ci loolu laay liggéey ak ñoom, ci loolu laay daay dem ñibbi.
Kon maanaam ñett ñooñu, kan nga jàpp ne moo ci gën a yomb daal?
Ku ci ñëw rek baax na.
Non, kii da nga ko jox 30.
Waaw, mais yow léegi man léegi ñoom nañ def seen calcul rek, ku ci ñëw rek baax na, mais li ma la wax noonu, temps boobu ma la wax, seconde yooyu ci ñoom laa loolu laa koy diriger ak ñoom.
10, ki jël 10 de moo gën a yomb moom xanaa nga jàpp.
Waaw, ki nga jox 10.
Ki nga jox 10 moom xanaa moo ci gën a yomb.
Waaw, moom dégg naa ko sax Lamine Eumeu Sène, man dama waxoon kuloo naa ay débat, mais damay wax ak moom. Man boo demee ba taxaw ne man doo ma jël, man xam naa lépp lan la, tapet moo tax jëloo ma. Eumeu Sène, yow ragal gis nga, dégg naa la nga naan di Dour Sané ay 10 combats daf may daan. Xam lu ma bëgg ci benn condition bu ma bëgg ñu nang ko, mu indi avance am ak avance Dour Sané ma jël ko. Waaw, oui, ma avance am ak avance Dour Sané ma jël ko, te Lamine ñu def ko ci benn jour ma ak moom. Bu ma daanee Dour Sané ba pare mu ñëw moom Eumeu Sène ñëw ma daan ko, ñu siflaat ñu ma daan ko, ñu siflaat ñu ma daan ko, muy ñaata yoon? Muy trois fois wala quatre?
Trois fois.
Muy trois fois mu dem ñibbi. Modou Lo fii la ko jàpp stade amitié fii maa ko yóbbu. Modou Lo duma ko daan ko. Yaa may dégg? Bu fekkoon Lanjang mooy arbitre boobaa dañ koy peelu bébé Elton bi 9 mètres bi lay jël, dañuy jël suul ko foofu. Bu fekkoon Lanjang, grand Lanjang mooy arbitre boobaa, ndax dafay yéex. Malick ko dimbali. Day da ngay bëre, boo bërewul nga dem fële. Man yoroo sama wërsëg Eumeu Sène. Suñu waree man mën naa bëre ba nga dem toogi maa yow du ñu bëre, mais nga naan ay yow yaay wax loolu te yow yaa ma yeb, mais Dour Sané yebu ma. Xam am na fu ñu jaar maak moom, xam na mu bu baax.
Ah, du dem de wax li mu wax de.
Waaw, déggoo li ma la wax moom. Waaw, mën na wax lu muy wax, mais dama koy expliquer rek, dama koy xamal mu leer. Bu fekkee da ngay ngem mu nit, da nga koy laajte ba pare fu mu jaar ak moom. Man moom am na fu ñu jaar bu baax. Yow yaa ma yëpp, mais Dour Sané yabu ma. Naan ma ay Dour Sané nii ak nii. Yow ñëwal, damaa réew wala li ma waxee baaxul. Arène nationale baa ngi ne la, man maa ko moom de, waaye yow moomoo ko. Dañ la faj.
Bu nekk biir Pikine.
Arène bu dee buur Pikine, comme damaa réew loolu la wax, wala daf ma ëpp doole, wala mënuma, wala ay ni ma waxee baaxul, na ma jël faj ma bu dee moo ko ma.
Mais yaa am
Li ma wax dama ci non, dama ko dégg muy wax démb di mel ni benn ma ne des fois sax da ngay naan est-ce que am na ñoo xam ne bu ñu yoroon, ñu baal ma ci kàddu gi quoi, est-ce que ñoo xam ne bu ñu yoroon caabi àjjana, est-ce que dinañ ko ubbi? Ñu baal ma ci kàddu gi. Mais lan la ñun Lamine, làmb xamatul nit kuy def preuve wala sport. Maanaam da ngay gis tey ay ligue par exemple, da ngay gis koo xam ne day nekk genre ay quatrième, day wàcc troisième, wàcc bu defee performance day wàcc trois, mu jugee quatrième, bu defee performance day wàcc troisième, nga defaat performance nga wàcc trois, deuxième, ah nga defaat nga dugg Ligue 1. Mais lan la boole ñun Sénégal ak xamatuñu kuy def ay preuve. Ñun boolewuñu dara wax, suñu liggéey lañ ne ful ak fayda jom, lu ñu am ñoo ko liggéey, ñoo ko ñaqal suñu bopp. Demuñu jëluñu alalu jàmbur, doxuñu ci loolu. Lu ñuy dox ci norme la ñuy dox, nekk suñu bopp liggéey. Mais tamit man après des fois doo comprendre quoi, ay kii.
Da ngay am lu la metti boo gis yooyu.
Non, affaire yi day mel ni yow dañ la bëgg a maanaam mooy li ma keroog lu ma benn grand woo di ma wax rek, mu ne ma ñii dañ la bëgg a diaboliser. Ñuy wax ci bëri lañ koy wax, waxuñu nem lu fi dépassé. Te bu ñu moom bu fekkoon moom nekkuloon mbër fii ba suba kenn du wax ci moom.
Mais xam na dafa jàpp ni sa grand la, sa doyen la. Laaj ko ndànk-ndànk quoi.
Waaw, mën na doyen la, grand la aussi ci beneen wàll, beneen fànn. Mais làmb ji, ku yaakaar ni ma xel la ay kaasu njar di la ko jox ngay naan, yaa ngi nax sa bopp. Liggéey la, fayet la, dañuy liggéey. Bu ñu mënee ñu liggéey, bu ñu mënul nga dem si. Te et puis sax damay dégg ñaa ay da lay may sens, sensu lan? Yow ñu lay fay Lamine ay millions yu bëri nga yóbbu sa kër, ñu may fay nga am ay sens, lan moo ci am? Bu fekkoon man fayuñu ma sax, yow rek la ñuy fay nga mën a wax sens. Ban sens? Booy bëre nga bëre, boo bërewul nag nga jaar nële. Man tey laa ci mujjee waxaat, mais li mu wax moo tax dafa am ñu bëri ñu ma woo ne ma bu ci waxati woo yoon, mais lu mu wax moo tax ma koy tontu.
Duudu moo ma Duudu, yow yaa ma yeb, mais Duudu yebu ma. Duudu xam na mu baax.
Doudou Sané, ñaata yoon ngeen mës a bëre?
Laaj ko ko. Nañ ko ko laaj.
Yi ngeen bëre.
Mas na laa daan ba.
Non, laaj ko ko rek. Un nan de jë laaj ko ko. Waaye yow.
Ok, loolu am na solo.
Ñun Lamine, mbapatu Sénégal dañ toj de. Ñun mbapat fu tax ñu naan mbapat lañ dem. Même bu ñu fa ñàkkee benn sax wala ñu ñàkk fa ñett, ñun fu tax ñu naan mbapat lañ dem. Xeex fa, xare fa ba am lu ñu am nii. Mbapatu Sénégal lañ toj. Mais waxuma la ay mbapatu paxuus yooyu noonu, mbapat ngay kii de ànd ak say kii gars yi yàq mbapat bi de, waxuma la yooyu.
64 litres wala 100.
Waaye yow, ñun bëri nañ fi, waaye yow, bëri nañ fi 5 heures ci ngoon ba 3 heures du matin. Comme ñun lu ñu am rek dañ ko mérité woo ci làmb.
Mais Balla Gaye mi ngi ci boole nag ba wàññil ko def ko 20 secondes.
Non, Omar jàmbaar la, combat bu neex la bëre. Yaa ma dégg? Moo tax moo Lamine kooku maag moom bu kii woon 20 secondes yooyu duñ ci génn, ndax garmi la, gaynde la, day bëre mu neex, bu feccee mu neex.
Bu la dóor, est-ce que di nga fayu?
Lan daf ma mën a dóor, man du ma yooyu de. Laa lu leer laa la maa ko balaa mu doon neex, arbitre génn suñu diggante, Lamine.
Franc, kon yow bàyyi woo fi kenn yow.
Non, bàyyi ma fi kenn, Lamine. Ci sport lañ ne fii jàmm ak salaam rek a fi nekk. Comprendre nga? Nañ koo teg ci yoon ñu bëre. Ubbi làmb ji quoi. Sénégal dafa soxla loolu. Pas Sénégal, àdduna moo soxla loolu, monde entier. Lu ñu bëree, xam nga, làmb ji neex, am benn xaru kanam.
Benn waaye gis naa ko sax keroog mu commenté, nee na lan moo tax du ngeen wax sa diggante ak Alioune Seye numéro 2, parce que làmb la, da nga doon waaj a bëree Quench, moom jël na ko, dóor na ko mu daanu, yow nga daan Bombardier, ñu ne làmb boobu mooy demi final.
Alioune Seye champion la. Alioune Seye tey moom war na xëy na tey ñoom seen dëkkuwaay bi rek moo tax genre tey adversaire yi, maanaam Alioune Seye ñu mu war a bëreel sax war nañu bëre de. Waxuma du ba léegi, waxuma man ba léegi koo ma ci waxal damay ne kii du ma wax, du ma dàq benn mbër ne kii du ñu bëre. War nañu bëre, mais bu ñu waree bëre dañuy bëre. Mais lamb actuellement ñu boole lamb actuellement ñu muy noddu, boo rombee ci miir yi ñu naan diw ak diw, diw ak diw, lu lamb soxla. Maanaam des fois da ngay indil nit yi loo xam ne guu yooyu la ñu bëgg. Mais ba léegi déggoo gars yi di commentaire di ci wax ni champion la. Comprendre nga? Muy Serigne Ndiaye ak muy ñeneen ak ñeneen, bëri nañ fi.
Gris 2 moom nee na yow da ngay ta kii rek, da ngay politique rek.
Waaw, amul problème, ñoom ñëpp bëri nañ fi. Mais man dama bëgg a xamal sénégalais yi, man ay wax rek taxul man taxaw fii. Ma liggéey, dama fayet. Je suis né en 93, fin 2013 laa bëri suma premier combat, ba léegi yàlla di ma suturaal. Lamine, lu ma am rek dama koo liggéey, dama koo ñafe de, damay ñafe de, damay ñafe de.
Amateurs yi, xam nga ñu yéen a ngi wax, yaa ngi wax boobu ba léegi, ñun tamit ñu ngi wax. Parce que sa diggante ak Ama Baldé, peut-être ne ci Ama Baldé waxe woon tey moo tax ñu fàtte combat amateur bi dëgg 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 dëgg. Mais combat amateur bi dëgg, gars yi ne nañ yow ak Sa Thiès la, te yéen ñaar kenn sawarul wax jëmale ci moromam quoi, ku ne day jaay moromam neex. Lu problème bi, parce que amateur yi nee nañ boobu mooy lamb dëgg dëgg, lamb jànq.
Xam nga lu tax du ma wax ci moom? Ah, damaa daan Bombardier, moom mu taxaw ne Bombardier la bëgg. Gars yi wax ko ci Franc, mu ne du ma wax ci moom. Moo tax yàlla na ko yàlla defal jàmm. Mbër yëpp di leen ñaanal, yàlla na leen yàlla defal jàmm. Képp kuy takk ngemb rek jëriñu nga bëgg pour dem teral say waajur, teral say am di jàmm ak say mbokk. Mais nag nit koo xam ne nee na lii ak lii lii la wax, doo ci wax. Instant bi lu mairie di coow wala grand place yi boo demee moom la ñuy naanee ataaya, mooy li ma la fi wax rek, loolu kenn mënu koo dindi. Lamine, làmb bu ñëwee day neex, bu ñëwee dañuy bëre mu neex, duñ fi yàggal nit de. Dama lay wax rek, duñ fi yàggal benn nit. Bu ñëwee dañuy bëre mu neex, dañuy fecc mu neex, dañuy ambiance mu neex, lépp lu la ñun dundeewuñu làmb, dañuy dundal làmb. Est-ce que ma dégg? Ñun dañuy dundal làmb, ndax ñun amuñu dara lu ñu def, suñu temps yëpp dañ ko passé ci làmb. Comme làmb la ñuy dundal.
Mës ngaa bëri 5 minutes?
Kan?
Arène.
Non, arène nationale musuma bëri sax 5 minutes. Wax dëgg yàlla, yàlla mooy suturaal moom, musuma bëri 5 minutes.
Du simple du dara.
Non, waaw, non, simple moom des fois nga bëri ay combat yoo xam ne da ngay génne nit ki par point, des fois sax du mat 5 minutes ah waaye.
Mu mel ni fi mu toll nii liy wolof naan nag bu ràmb nga nag yaa lay daw, waaye dawoo benn nag, parce que dañuy xool ni xale yi képp kuñ tudd rek muy sa adversaire rek da nga naan dàqu ma bëre ak moom te.
Man xale laa ni ñoom, ñu ñuy wax yëpp xale laa ni ñoom. Am na 93 jili ku ko judd booy la, xale bu ndaw la.
Mais ni nga soxlaa sa grand yi di leen tàllal loxo war a bëre ak ñoom, noonu la amee say moroom ñoo xamante ne aussi noonu lañ bëggee bëre ak yow.
Xamal man lu may wax tey jii nii, képp ku agsi fu ñu war a bëre dañuy bëre maag yow, mais man su ma agsee fi ma war a bëre gars yi naa bëre ak ñoom. Ah, loolu moo fi ne àdduna. Man daal maa ngi ci rond point bi taxaw, ku tourné di nga ma fa fekk waaw.
Kon Alioune Seye mu bëre benn combat doo ko ñëw.
Non, déggoo li ma la lu jot rek day yomb. Moom na taxaw bu mu yàqamti, na dem ni ma def na ko def, dem singil ñeneen ñi punkal yi, na ko def pour mën a dem ci yoonam. Tey sax kooku suñu waay yow bu ma jëli bu ma wax loo waay.
Ah déet waay, Alioune Seye.
Ah garaawul.
Gis nga ni mu def Quench, da ko dóor mu daanu, te temps yi dóor mu daanu la indi.
Jili wax leen ci làmb ji, man am na loo xam ne man ñoddiwu ma ko sama bopp, proposé wu ma ko, nit yi ñoo koy proposé te promoteur itam bëgg nañ ko.
Gris 2, ban problème ngeen am?
Non, aw ma kenn problème ji.
Gis naa leen ci festival bi sax. Mu
Non, non, aw ma du man de.
Nee na dañ lay dooleel quoi.
Non.
Nee na da nga am say promoteur, am say lobby boobu.
Ah, man dama wax ci kooku des fois day mel ni ay jalousie quoi. Waaye dama wax ci moom.
Serigne Ndiaye 2.
Champion la, champion la ndeysaan. Moom xam man sax du ma ko bëgg a wax dara quoi, ndax sam papa dafa gaañu, ma tourné ñu koy denc, ma gis ko quoi. Moo tax moom anyway xam ma rek du ma mën a kii ci moom quoi. Waaw, mais champion la bu ñu yàlla na ko yàlla defal jàmm waay.
Macha Allah, mu mel ni am na solo, waxtaan bi neexoon na lool, mais macha Allah ñu lay jaajëfal.
Waaw, dañuy sant ak ngërëm rek, xam nga mooy contentement bu ñu am chaque jour jàkkaarloog yéen, xam nga loolu ñuy am chaque jour, parce que bu ñu toogee ak yéen rek làmb ngeen di waxtaanee, waxuñu dara loo xam ne dañuy dugg ci ay viw nit wala dañuy non, chaque jour ci sport lañ ko la ñuy waxtaan, ci si lañ koy teg. Mais tamit nga permettre ma ma nuyu sumay mbokk, xam nga nuyu tamit sumay kilifa ñi nga xam dañuy jàppale, dañuy sonn ci man, ku ci mel ni suñu président écrit muy Maam Père Ba, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, xam nga ak waa këram, comprendre nga, grand Dimle Jox ñu ngi koy nuyu di ko ziar aussi, xam nga Dadi Camara ñu ngi koy nuyu di ko ziar, ay Lay Ñombar, ñoom Yaaram Gueye, Lay Pétagore moo koy jaale. Lay Pétagore papam dafa wàññeeku fan yi quoi. Waaw, di ko jaale aussi tamit waa kër Seega bu baax a baax, xam nga. Waaw, Lay suñu waay la, suñu xarit la, suñu am di jàmm la. Non, papam moo gaañu fan yi waay, xam nga muy suma waay quoi, man particulièrement suma waay la, suma grand la. Aussi tamit di remercier coach Ngom tamit mu ñuy entraîné, xam nga di nuyu comme ni ñu koy defee rek, nuyu suñu président Modou Lo, xam nga ay ñoom Garga 2, ñoom Goro Sok, xam nga ay Dame Sène, gaa yëpp si lañ bokk, ay ñoom Ibulaay, boo ñu limee rek dañuy jum. Nuyu parcelle 1 ba 26, di nuyu sama waa koñ, koñu Njaago bu baax a baax ba waaye rawatina waa Unité 7, maa ngi nuyu parcelle bi yëpp tamit, waa Unité 7 maa ngi leen nuyu, xam nga ñoom nga xam ne ñoom laa dëkkal, dañuy sonn ci affaire yi, waa Cambérène, waa Déggo, xam nga di nuyu ñëpp, di nuyu sama copain yu ne si extérieur ba, xam nga ku ci mel ay Boy Pula ak grand Khalifa Sankare série Maam Kumba, moom tamit mu ngi fii borom Belgique, mu ngi Sénégal, dafa jël vacances. Di nuyu coach Jabon, waaw, di nuyu ñëpp ñi nga xam daal ñu ngi may jàppale di ma taxaw, maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp, vraiment merci beaucoup encore, merci, yàlla na yàlla def jàmm, jaajëf, merci. Xam nga tey ku ci mel ni Tafa Junior, grand Batika Bisinti, xam nga ñoom dañuy ne fii ci équipe di ñu jàppale, xam nga di ñu soutenir, franchement yàlla na leen yàlla defal jàmm. Waaw, di nuyu xam nga képp nga xam ne mu ngi fi ñëw di ñu jàppale rek, di ñu soutenir rek, yàlla na ko yàlla defal jàmm, xam nga di nuyu suñuy am di jàmm, suñuy dëkkandoo. Waaw, Mara Anne maa ngi koy nuyu bu baax a baax, su may bëre ji moo may yóbbu ci oto, maa ngi koy ziar bu baax di ko bëggee, xam nga di nuyu Boursine Coumba Ndoffène, sama Aziz Ndiaye, xam nga maa ngi lay ziar bu wér a wér, Séri Nafi, waaw maa ngi lay bëggee tamit, ay ñoom pël bi, ñoom Père Bolé, booy nouveau marié yooyu noonu, xam nga di ziar gaa yëpp, ñoom booy Pulo Mohamed Si Issa Sango Mar, xam nga ñoom l'international jazz, gaa yëpp maa leen nuyu di leen bëggee. Ah waaw, diaspora bi di nuyu suma sœur bu fa nekk tamit aimé, maa ngi koy nuyu, Séri Zak maa ngi koy nuyu ak suma waa kër, suma waa famille, su ma limee damay jum, nuyu naa ñëpp, ñoom Zo, ñoom Kaka, ñoom Laurent, ñoom Moussa Gossé, ñoom Lamine Tonnerre, waa koñu Ndiago ñëpp, su ma limee ñoom la ba si ñoom Lance, Grand yëpp ñu ngi leen nuyu di leen béggee. Yàlla na ñëpp am jàmm, jaajëf, merci.